Man de wax dëgg Yàlla maa ngi toogoon di ko seetaan ni xëjji. Waaye li nga ma si wax nii moom xamuma ni man wax na ko.
Macha Allah.
Mais li nga wax nii xamuma ni woon wax na ko. Fekk Yàlla dëgg rek la bëgg.
Assane, soyez sérieux waay.
Ah, barke suñu baa mu xamuma ni woon wax na ko.
Yow yaa ngi toog di déglu de.
Ah waaw, waaye xam nga rek nit mën na toog di déglu ni xëjji te du xam ni ñuy waxe.
Ah oui.
Ay gore.
Waaw, Acca bisimilah, kon xëy na jot am na loo jot a jàpp.
Yàlla xam na ko. Ah waaw, si li nga wax nii daal en tout cas son yi am na solo trop.
Kii de mooy buur. Mbàkke li ko mas a gis. Yow nga seetaan premier ministre. Man dama doon résumé kii ñu doog a dab. Parce que booy seetaan da ngay gis 2000, 3000, 4000.
Maa ngi doon doog a dab kon.
Waaw, acca acca bisimilah. Kon boog loo jàpp ci li ma la wax?
Ah waaw, li nga ma wax daal am na solo. Mooy am nañ yaakaar ci réew mi ëllëg. Waaye nag man bu ma ko déggee muy wax daf may xaw a jaaxal daal, yu bari daf may xaw a jaaxal. Si ni am réew di doxee ak it maanaam nga doon kilifa jiite am réew. Ndax dafa mel ne moom ba léegi nii daal dugalagut loxoom si mbir mi. Xam nga tey rek maa ngi koy wax, ma ne leen bu ko neexoon danaan nañ def lii ñu def ko, nañ def lii ñu def ko, mais daa mel ne loolu neexagu ko. Amagul benn dogal boo xamante da koy jël naan nañ def lii, nañ def lii, mais bëgg na lépp lu ñuy def ñu jaarale ko fañ jaarale ay moroomam.
Daa mel ni Waaw, mais li ma jaaxal bi ngay déglu dafa mel ni yow déglu woo woon Ousmane Sonko premier ministre. Yow daa yaa ngi dem naan maak Ousmane sax maak moom kan moo ëpp doole ci réew mi léegi.
Waaw.
Waaw, léegi lu tax nga xalaat ni yaag moom ko ëpp doole ci réew mi?
Ah déet, ni muy waxee kat moom man wax dëgg Yàlla damay dem sax bay xaw a am si moom yërmande. Mel ne daal man maa ko ëpp doole ci réew mi. Ndax ni muy waxee rek ndeysaan ay àqam ak yelleefam yoo xamante ni mi ngi koy dabu boobu ba léegi munu koo dab. Su ma juumul nee na ay këyitam yañ nangu woon ba léegi jotugu ci.
Waaw, am na ci yoo xam ne ñu ngi ci topp.
Ah.
Am na ci yoo xam ne maanaam Waaw, yoonam kii ñu ngi ci avocat yi.
Ñu ngi ci yoon. Ah waaw, léegi nag loolu nañ ko lijjanti rek mu kii. En tout cas daal, en tout cas lii lu war a leer la, dossier yi ak mbir yi fi awoon nii son yi lu war a leer la, nañ ko leeral bu ko defee àqam ak yelleefam ñu delloo ko ko mu doonaat comme ab Sénégalais. Ndax it mënuñu ko fal ba def ko premier ministre muy jubbanti réew mi di doxal te àqam ak yelleef yi mi mu war a am, këyit yi nga xam ne war na ko am amu ko. Yu bari tënkal nañ ko ko, yooyu nañ ko tinki.
Mais nag leeral na ci côté candidature am de. Maanaam la leer ci Sénégalais moom bu élection yu mu demul moo bëggut a dem.
Fi mu nekk nii.
Légitime na ci lépp.
Ah.
Waaw, leeral na Non, ci lépp Macky Sall la ko def, bul fàtte.
Si wax wala si kayit yi?
Boo seetloo Macky Sall bi ñu levé affaire yi.
Ah waaw.
Ci la Macky Sall daan ni Sonko ak Abdou Karim Wade pour ñu defaraat affaire yi ñu dem. Ci la Sonko ni man awma problème mu dem, am naa candidat.
Ah kon waaye defaraatu guñ ko woon de xanaa.
Ah kay, lépp Non, lépp kii na.
ginnaaw bi dañ ko defar. Ah, alhamdulilah.
Jotaat na ay droit am.
Waaw, nañ waxtaan rek jox.
Aca ñëwal ci njëlbeen gi.
Njëlbeen ban noppi na di.
Mbàkke saa ci lu mu
Jox suñu bàcc.
Waaw, baax na.
Ay bala maa ñëw ci loolu Assane, dama gis bi muy wax ci itamit Mame Mbaye Niang bi, gis naa ngay taf gémmiñ. Léegi da nga jàpp ni kon dossier Mame Mbaye bi pareegul. Waaw, ndax damaa gis nga ne ah man ma yaakaaroon ne jeex na. Waaw, ci biir kon da nga jàpp ni dossier Mame Mbaye da maanaam du fi am. Ndax wane na feuille bi, nee na mi ngi nii.
Kii kay li wax daal Nee na kay Dossier yëpp la wax kay.
Mi ngi nii fàll woon.
Mais mboolem dossier bi maam ragaluma benn dossier, dossier yëpp lay mooy leer. Dossier yëpp ñu ko mas a tegal.
Ok.
Yëpp ay leer la wax.
Ok, mi ngi noonu Sëriñ Mbàkke, xam naa ni tamit wax na ci loo xam ni coow lay doon ci penc mi, mën naa am incha allah in suba.
Mooy?
Xëy na suñu Mbàkke wax rek.
Waaw.
Fan yii moom bu soobee Yàlla.
Joxe na matière.
Ah.
Jox nañu matière ci média bi
li mu wax nii di nga gis à la une suba mooy dafa tuutal justice, kon ndeke mooy commandité. Kon ndeke.
Mën naa am sax Bougane dana génn.
Non, dana génn ci kanam Bougane tey.
Ah, du tibu tànk.
Bougane bàyyi na yooyu. Léegi moom si leneen.
Non, Bougane ñi wut a génn ba.
Bougane daa jàpp ñu si yitte yi.
Chet am na solo.
Pape Djibril ke laa bëgg mu génnaat.
Kan?
Pape Djibril.
Xam nga yow léeg-léeg dafa am ñoo xam boo koy wax da nga leen di jox dayo. Fi mu nekk nii yëf yi saxaar gi li muy daw daa bari de.
Waaw, dafa bari.
Ku ci baar ku ci pelu dee.
Waaw, fi mu ne Non, waxi mag la ñuy wax, waxi professionnel, wax yu defar réew mi.
Ku ci pelu dee.
Fi mu toll nii moom ci discours bi moom matale na moom.
Non, nekkuñu ci xale yi Waaw, discours moom.
Waaw, man de li ma ci sentir moom mooy nit koo xam ne daa mel ni amul sañ-sañ ci réew mi.
Waaw, xam nga loolu Looloo nit ku xam responsabilité daana def loolu.
Amul sañ-sañ. Amul sañ-sañ.
Gis nga soy bu képp koo gis ñu fal ko mu jàpp ne damaa am doole ci pal gi bay jëfandikoo pal gi di ci fay yu baa mu ciy leble. Baa doola la. Baa doola la kenn du jox nguur.
Waaw.
Day daal di wax ne maay yow xanaa xamoo ma, man maay directeur nga di ma arrêté. Xanaa xamoo ma, man maay ministre, sama doom soxla nangam nga di ko tere.
Parce que
Kooku baa doola la. Waaye as gor su xamee responsabilité, boo ko falee jox ko ay responsabilité day tiit. Damaa mas a ànd ak genn kilifa ci benn cortège. Ñu jëm ci benn cérémonie ci màggal yi. Motard bi di vient vient bi rek nga xam ne autoroute bi ñëwee sax fekk rang gi daa xata xata xat, ñun ba ñu toll fële fekk na gars yi aj weñ gi daaw. Ñu ñëw romb ko wif. Waa ji ne ma nguur daal Ku ne neexut da nga cee bokkut.
Wallaay.
Ma ne ko nag man damaa tiit. Mu ne ma ne ko damaa xam ne ñii ñu romb ñu ne ci biir circulation bi, am na ci ñoo xamante ni fi mu ne liñ ñu gëne xajut suñu dund ci ak mbaax, am ci ñoo xam ne niñ jàmbaaree, am ñoo xam ne niñ bëggee réew mi, am ñoo xam ne farata ji ñu xëy ak ji ñuy dox, ñoom ñëpp ñun leen yéen ñëpp dégaas, yéen groupe bu ndaw bii jàll leen, parce que yéen soxlay réew mi la ñuy dox.
Wallaay. Allahu akbar.
Ma ne ko léegi question bi ngay posé mooy est-ce que ñun li ñuy doxee soxla réew mi la wala déet? Su fekkente ne li ñuy doxee suñ njariñul bopp la, moo xam intérêt politique la, moo xam luy dellu si ci minute la, moo xam wutu tur la, moo xam wutu bàkk la, yow mal xiyaam bala ngaa dugg mal, maanaam bala ngaa jéggi siraat, da nga ko la yokk 18 millions sénégalais yëpp.
Est-ce que
Parce que seen carburant nga lakk, ñoom nga téye ci autoroute bi, ñoom nga xatal, ñoom nga romb di dem. Waaye ku yëg loolu nooy noose ci nguur, kooku da ngaa war a tiit, da ngaa war a yëg ay responsabilité. Sama waa jii nag di premier ministre Ousmane Sonko, yëg-yëg boobu la ma sa am. Yëg-yëg 2019 bi muy jeexal campagne bi ba def tournéem ba noppi, dafay ñëw rajo Sud FM, ñi koy dalal ci émission bi ñu daan def, émission campagne, affaire yooyu nangam nangam. Ma nuyoonte ak moom, masawu ko ci coono campagne bi, di ko ñaanal ne ko non, yéen moom xam naa ne maanaam di remonter moralu nit ku jëm ci kuy wuti ndam nga di ko kii ak yooyu. Mu ne ma nguur moom Yàlla moo koy joxe.
Est-ce que
Ñun li ñu waroon mooy wër Sénégalais yi, wax leen suñu programme, wax nañ ko ba noppi. Bu ñu faloo, du tee dañuy continuer doon ki ñu doon. Bu ñu faloo wutit, du tee dañuy continuer doon ki ñu doon. Waaye li ñu doon def daal def nañ ko ba noppi. Léegi bu subaa la ñuy wate ji dem toog. Man ma jàpp ne loo xamante ne Sénégal dañ ko am muy première fois nit dem ba war a dugg ci ay élection, ñu ne la kaay ñu pousse élection yi te nga bokk.
Waaw.
Te buñ puusoon élection yi, boo bokkee mën ngaa gañe.
Allahu akbar.
Nga ne jëmm yi compté wut, waaye idée yi moo compté ak projet bi, nga tànn nit jox ko mu bokk. Loolu musta am.
Déedéet.
PS ba ñu ñàkk nguur gi, tàqali ko ci seen biir moo leen ko xañ. PDS ba ñu ñàkk nguur gi ci Ablaye Wade, tàqali ko ci seen biir moo leen ko xañ. Président Macky Sall mii bi Amadou Ba di ñàkk nguur gi, tàqali ko ci seen biir bokk na ci li leen ko xañ.
Dëgg la, xëccoo.
Kon kenn ku ne da nga naan maa fi toog. Ana parti yoo xam ne tey bu ma la laajoon seen i tur dootoo leen dégg.
Waaw.
Am na parti yoo xam ne fi mu ne ba ña ko soñcu faatoo la parti ya faatu ànd ak ñoom.
Dëgg la.
Parti yoo xam ne ña ko sanc bañ màggatee la parti ya màggat ànd ak ñoom. Lu tax? Dañoo nanguwut numéro 2, nanguwuñ ku leen wuutu.
Borom parti bi
soo bu danaan man rek maay toog, bu ma toogut kenn du toog. Damaa si buru émission bi amut tey, sama baaraam day metti, amut tey, damaa bëgg a ree, ree leen baa ma coupé télé bi. Loolu moo amoon ci parti politique yi. Ousmane fi dindi loolu.
Wax nga dëgg de, bu ma ñëwul kenn du ñëw.
Bu ma ñëwul kenn du ñëw. Moom mu ne man ñëwuma, waaye nag mënumaa nekk maire, waaye kon naa fali maire.
Allahu akbar.
Mënumaa nekk député, naa fali député. Mënumaa nekk président, fal naa président. Ba pare ñëwaat dugg ci biir gouvernement bi. Président bi nga faloon nekkaat sa patron. Nga toogaat ci télé bi naan yónni na ma bërëb sàngam.
Waaw.
Di ko joxaat war ma yooyu. Waaye loolu kuy as gor war na koo mën a saluer, parce que loolu mooy li ñu jafe woon, te loolu am nañ ko. Te loolu bu wàccee ba ci suuf, ñun ñëpp jëm ci kanam. Parce que Baye Assane day nangu moom ëpp nit compétence ba noppi mu nangu ne kii moom a yilif. Yonent bi nee na jox ko kilifteef, walaw kaana abdan abashiyan. Donte sax kii da ngaa jàpp ne yaa ko gën a diis mbubb, biñ ko tànnee ne mooy sa kilifa rek, yow nangul ko kilifteef ji. Loolu laa ci bëggoon a yokk.
Macha Allah.